Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.
Rey nañ ñaari soldaaru américain ca Azraq ca Ordun, Jordanie. Guerre diggante Amérique ak Iran tàmbaliwaat na depuis 27 juin bi ñu génn. Barki démb ci samedi bi nag, waa Iran dañoo amal ay bombardement ca base américain bu nekk ca Jordanie, tax ñi rey fa ñaar, am fa ay dégâts matériels yu baree baree bari yoo xam ne am na fa. Guerre bi nag, ba mu tàmbaleeg léegi, waa Amérique ñu ngi bombardé ca Mashhad ak ca benn pegg bi ca Tahran ak dëkk yi nga xam ne jege nañ détroit d'Ormuz, daaneel fa ay pont yu xaw a bari lool. Amérique nag, lenn rek moo tax Donald Trump songaat Iran, mooy dafa bëgg a nangu di diriger bi nga xam ne moom la waa Iran di diriger détroit d'Ormuz. Loolu la bëgg a nangu ci seeni loxo, ndax waa Iran am na sart yoo xam ne dëppoo wuñ ci ak Amérique, moo tax nanguwuñu yenn bato yi jàll ca détroit d'Ormuz. Loolu nag nekk lu metti lool Donald Trump, ba tax na waa Iran nag menace boobu ñu teg ca détroit d'Ormuz dafa metti Donald Trump, ba tax Donald Trump dafa wax ni lii nga xam ne mooy détroit d'Ormuz, dootuñu nangu Iranien yi di ko diriger. Te Iranien yi nag ñoom it du ñu nangu beneen réew, waxuma la ak Amérique, naan da ngay diriger détroit d'Ormuz, rawatina mu nekk ci seen gox. Amérique nag, boo gisee muy rey boppam ci détroit d'Ormuz, mooy dafa bari ci koomu àdduna bi, rawatina luy jëm ci ñoom, foofu lay bàyyeekoo ak ci mbooleem monde bi. Waaye nag tam détroit d'Ormuz dafa nekk point bu stratégique boo xam ne Iran yéex nañ koo découvrir. Yàgg naa leen wax ni Iran buñ teeloon xam njëriñ li nga xam ne tëj détroit d'Ormuz am na ko, kon sanction yi leen Amérique doon teg ak embargo yi baree baree bari, kon du leen ko teg. Léegi nag dañoo dem ba découvrir loolu, moo tax détroit d'Ormuz dafa mujjee nekk benn arme ci xeex bi. Loolu nag lu metti Américains yi la. Ginnaaw bombardement yi nga xam ne Américains yi amal nañ ko ca Iran, Iran nag xam le nañ ni dinañ fayu. Visé nañ, ciblé nañ dëkk yi, wala boog nee nañ dëkk yi bokk nañ ci dëkk yi am ne dañ leen bombardé, te bombardement yaa ngi continuer, muy ca Koweït ak ca Bahrain. Tuddaguñ nag Qatar ak Arabie Saoudi, waaye dëkk yi moom ak Jordanie dinañ jot seen wàll, ndax li ñu sentir mooy bombardement yi nga xam ne Américains yi amal nañ ko ca yenn pegg yi ca Iran, ci base yooyu la gaa yi taxaw pour mun leen bombarder. Toujours nag ma ne leen du jëmmi dëkk yooyu ñoo am ak Iran problème, waaye nag Américains yi ci dëkk yooyu ak ci géeju dëkk yooyu ak ci jawwu dëkk yooyu la Amérique mën a taxaw, ndax ni Amérique ni adduna bi bindoo, ñaari continent yi kenn mënu ci nekk sa biir réew di bombarder ka ca des, moo xam Iran la, moo xam Amérique la. Ku ci nekk li nga mën rek mooy taxaw ci say base wala boog kii di bombarder say base. Léegi nag dëkk yooyu nga xam ne Iran ciblé nañ leen, nee nañ leen dañ fa amal ay bombardement yu métti, ba tax ñu ngi wattandiku la seen population yi pour ñu moytu fi nga xam ne jege na base américain yi. Ñaari soldats américains yi ñu rey nag métti na Donald Trump lool. Def na post sax di wax ni kat xeexal seen réew ak bëgg seen réew ci lañ ñàkkee seen bakkan. Lii nag mu nekk loo xam ne tàmbaliwaat na te xamuñ kañ lay fay. Israël nag, Amérique nee na moom moo taxaw ne leen buñ dugg ci guerre bi bii pa nañ bàyyi ñoom Américains yi lañuy régler seen problème ak waa Iran. Iran nag, li yenn analystes yi wax, bii pa bokk na ci seen mébét mooy fexe ba génnee Américains yi ci sarqul awsat bi yépp, maanaam Moyen-Orient bi, fexe ba génnee fa mboolem arme yi nga xam ne Amérique am na ko fa wala ci seen base bi pa nag moo tax nee nañ bombardement yi, bu guerre bi gaawul dakk, dina gën a metti lool. Amérique moom it nee na dina fexe ba lii nga xam ne mooy diriger bi Iran di diriger détroit d'Ormuz, moom it dina ko nangu ci ay loxoom. Iran tamit ne moom it dina fexe ba génne Amérique ci Moyen-Orient bi. Moo tax nañ ñaan jàmm am, sinon bu jàmm amul, mbir yi dina gën a jéggi dayo. Kon nag loo ci mën a déggee rek mooy xamal ni guerre bi tàmbaliwaat na diggante Amérique ak Iran, di wax ni yàlla na Yàlla may Iran ndam te gaaw a dakkal xeex bi, jàmm dellu ci mboolem gox yi. Diggante Ukraine ak Russie mu ngi tàng lool, donte ni Moscou démb am na ay bombardement yu métti yi fa am ca Russie, waaye tamit waa Russie bàyyiwuñ, ñu ngi continuer di bombarder waa Ukraine. Loolu moom xëy na incha Allah dañ ci gën a yaatal, su ko defee ñi indil leen ko fi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.